Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Ak sa sant. Sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Yàlla, di sant samay ñaari waajur, di sant sama bàjjen bu baax a baax a baax, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax kontaan naa bu baax a baax. Li ma jooyloo, man maa ko xam, ndax man defaluma Sénégalais lan moo tax ñu bëgg ma. Te bi ma ñëwee ba xool nit ñi, mënatuma téye sama bopp, ndax damaa jaaxle, ndax li ma gis fii ci doomu aadama, defe woon naa ne nit ñi xamuñu ma sax. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di sant Yàlla bu baax a baax ak yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di santaat sama bàjjen bu baax a baax a baax, di ko wax lii lépp moom la. Man koñ bii ma nekk nii, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee ba nii ma toll. Musuma voyage. Màggal Touba moo daan tax ma génn fii, ba Yàlla tey yóbbu ma partout dans le monde. Di sant ñëpp, di gërëm waa koñ bi, di gërëm waa koñ bi, ndax dañuy dem sax di romb di tiitaru ne Mame Ndiaye man maa ko yar, te bu leen neexoon tey bu bañ leen cee fekk. Di gërëm ñëpp, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Bugguma tudd tur, ndax bu ma tuddee tur damay juum. Sëñ Fallou nag, li ma defal, ku mu ko defal nga jooy. Ki ko li ma defal, ku mu ko defal nga jooy. Man li may wax ci internet bii moo am. Kenn nawloowu ma woon, kenn bëgguma woon. Bi ma amee sëñ Fallou, la ma àdduna bëgg, la ma àdduna reconnaître, la ma Sénégal yépp jox ma bopp. Ma koy sant di ko gërëm. Metti woon na, gisuma kenn, sëñ Fallou rek laa gis. Ba ma demee ba Touba, amul intermédiaire sama digganteeg moom, te duma ko rus a wax fenn. Bis bu ma noppee seet ci sëñ Fallou, yal na Yàlla jël sama bakkan. Heure bu ma toogee ba mënatuma def Kazu Rajab bi, yal na Yàlla jël sama bakkan. Damay sant sëñ Fallou ba ba may génn biir àdduna. Maa ngi leen di sant, di sant bépp doomu sëñ Fallou, ndax lu ma wax neex na leen. Sëñ Mountakha, maa ngi koy sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ko ñaanal wér ak gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacké, borom Makaari Maxlaa, ndax dem naa ba këram, mu reconnaître ne ma carrément ci doomu Sëriñ Fallou, sëñ Fallou Mbacké, ci ay taalibeem nga bokk. Doomu Sëriñ Fallou Mbacké bu jigéen, maam Marème, amul bis bu muy toog te du ma woo téléphone. Su ma waxee fot sax, su ma woowee daf ma naan defal lu la neex, ànd ak sëñ Fallou rek, loolu kàttan la. Maa ngi sant njabootu sëñ Fallou gépp, di sant Sénégalais yi, awma seen fay. Damay sant Sénégalais yi, yéen ñëpp laay sant, awma seen fay. Yéen a ma def lu ma mel, yéen a ma teral. Lu ma am tey à cause de yéen la, ndax bu nit jaay na ba sonn te jarlewul. Lu ma teg ngeen jënd ko. Li may jaay journée, amul xale bu koy jaay journée. Li may jaay journée, amul xale bu koy jaay journée fii ci Sénégal. Barke Seydina Mohamed. Takkuma, sanguwuma, laaluma gàllaaj, awma bayre. Baay bu ree laa am, mooy bayre Mame Ndiaye Savon. Sama baay moo ree ci man. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, gudd fan ak wér gu yaram. Baas bi, képp ku ko fekkee ren, bu déwénee Yàlla nga ko fekke. Ku ne amin, Yàlla nga ko fekke. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax lii ngeen def, bàyyi naa leen ak Yàlla ak Serigne Fallou. Aajo bu fi waay andi, Yàlla na faju. Ku feebar, Yàlla na ko Serigne Fallou Ñépp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Képp koo xam ne jàpp nga ci bisu ma Serigne Fallou bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama yaay bu baax a baax, ndax fii nii kër gi sa kër baay la woon, fii nga sonnee woon, fii nga déggee woon, waaye tey baax bi fii la nekk. Di sant sama bàjjen, maa ngi sant sama bàjjen, lu nekk ci man tey moom moo ko def. Nu Maam Njaay mu ndaw mel, Maam Njaay mu mag la, moo ma def lu mu deful kenn. Bis bu ma la fàttee, yal na Yàlla jël sama bakkan. Nu ma mel sama bàjjen la, nu ma mel sama bàjjen la. Moo ma tee, moo ma tette, moo ma yar ba nii ma toll. Nu ma mel moom la. Su ma naree am te du ma ko bokk ak moom, yal na Yàlla jël sama bakkan. Kontaan naa ci yéen ñëpp. Waa Europe yëpp, ñëpp a paas, waaye yéen di ngeen maa bëgg. Journaliste yi, lu xew xalaatoo leen dara lu dul Mame Ndiaye Savon. Sama carrière, yéen bokk ngeen ci ñi ko yokk. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ak Mame Ndiaye Savon tout est possible. Réew mi fii laay liggéeyee ba gaañ. Kontaan naa bu baax.
Ah, dégg ngeen loolu? Kooku tee na Maam Ndiaye, Maam Ndiaye Serigne Fallou la, Yàlla bu gudd fan. Kon Maam Ndiaye dukkat bi, il faut que xale bee tax nga di ko def.
Maam Ndiaye jugal yow rek dukkat na ñëpp toog di ko seetaan mu sant Serigne Fallou. Maam Ndiaye jugal sant Serigne Fallou. Bu dee ñaar sax, bu dee ñaar. Ana DJ, DJ dimbali ma gaaw, ndax lii ñëpp a ngi taxaw di ko jël, média baa ngi koy jël, ñëpp a ngi koy jël. Bu ko defee Maam Ndiaye, bis bi macha Allah, kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow. Sant nga Serigne Fallou, waaye sant nga njabootu Serigne Fallou, sant nga njabootu Serigne Touba gépp. Ñaanal nga Serigne Mountakha Yàlla.
Fallu moo defal murit yi jàmm jeeg yu la waral murit yi mel ni ñuy xawaare. Maam Galas Saliou Baye Fallu, Fallu Fallu lay doxantoo, Fallu lay wayantoo, Fallu lay xalantoo, ku ma xeex ma lay ree. Fallu lay doxantoo, afiya lay wayantoo, afiya lay gàllaajoo, ku ma xeex ma lay ree. Sëñ Fallu moo neex, sa lépp day bare. Bëgg Fallu moo neex, la gaay ñamee fii bëgg Fallu wanewul, Fallu jar na féete. Ay Sëriñ Habib Rafahi Cheikh Omar ma jële Fallu lay woo, ma soxla Fallu lay woo, te nag saa yu ma woowee Sëñ Fallu am ci ndam bu leer. Ay Sëriñ Cheikh Oumy Fallu, ay Sëriñ Abibu Fallu, ma jële Fallu lay woo, ma soxla Fallu lay woo, te nag saa yu ma woowee Sëñ Fallu am ci ndam bu leer. Bay Sëriñ Habib Fallu, si nga yàgg te wér. Upp ngalam soodaan moo ngi lay siyaare. Upp ngalam soodaan moo ngi lay siyaare. Zalika Fallu laay.
Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.